Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala saydina Muhammadin wa sallim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi fi teew yépp, kenn ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Waaye nuyoo bi yépp nag day bàyyi koo waat nag ci sunu waayjur wi Sëriñ Modou Fall mi nu fekk si tey ci péncam, fekk si fi ak njabootam, fekk si fi ay dongaam, ñu war na toog ñu fekki leen, ñu jël seen yitteeg seen jëmm ñëw teralewaat na ko ci njiital Sëriñ Mansour Fall mi feggoog rakki boppam yi toog. Léegi bi sëriñ bi tàbbisee, dañoo ànd ak ñoom dem ba yegg ca ñoom, jox leen seen wàccuwaay ci diine, jox leen seen wàccuwaay ci cër bi nu am ci gox bii di Paal, joxaat leen it seen wàccuwaay ci nin jële seen jëmm delloonu. Ñu wonnu ak mat akuk dal ak yar boo xamante ni ci ñun ñii la waran suñu diggante ak ñoom. Kon Fall, noo ngi ñaan sunu wayjur wii di Sëriñ Modou, sunu borom gën koo woyafal te gën koo yàggal ci sunu kanam. Ndokk Yàlla nag bi Moor amee ñu tedde nii, ngeen jóg teew fi. Ñépp buñ demoon ba mu des yéen, mbooloom ngaay mépp teew na fi. Ñun ñi fi teew ñépp ci seen ginnaaw rek lañ bootu, teral leen seen nawle yii, seen bokk yi nga xam da ngeen a bokk ak lislaam, ñoom lislaam te yàqu leen ci dara. Sëriñ Abdul Muhayminun, Sëriñ As, tey luñ fi wax yaa ko moom, ndax kii yow la doyloo digganteem ak sunu borom, di la laaj ndigal nga di ko jox, nga di ko sant muy def, bu jaree tere nga tere ko mu bàyyi, xirtal ko ci jaamu Yàlla ba mu mën a am lii tey. Kon bari waa na lu ñuy wax di ci tudd Moor, waaye tey gan gu fi ñëw sekk sa gana lépp yow. Waaye nag Sëriñ Abdul Muhaymin mi, seen ànd bi li ko lal dëgg la, ndax fii jamono toll li leen soxla fu ngeen am 5 minute ñooño ñor nañ leen. Kon ñoo ngi leen di jéggulu jataayu yàgg yi, waaye ndokk Yàlla bi leen njabootu Cheikh Modou Fall gii teeroo moo tax mu xaw a woyof ci noonu, ba tax fi mu toll lépp nu mu diisoon ci ñun, jëmm yi toog woyofal nañ ko, tàmbalee ko Sëriñ Mansour ak rakkam yi ak seen mag ju baax ji. Sëriñ As nag wax ni nu bis bii nañu jàpp date bi, saa bu del seetee ngan gi dina mel nii. Kon gu ren gi deenu tàmbalee ak tuub Majaañ. Tuub gi nii tàmbalee mooy Moor mii de dañu cee yërëman ba jël lépp ànd koog Alsaan magam, Alfa magam, yem ci képp. Waaye bi nu yegsee léegi, bi nu yegsee donga yi dañ ni nan leen dajaloo waat dellu ca daral ga ngir jëmm yii fi teew. Ñi ko doon wax a ngi sunu biir, ñu meebu man leen lu bari xaju fi, waaye lii ab tàmbali la, te am na foo xam bu fa tolloo wàcc rek la ñuy def, doot nu yéeg. Kon Mbàkke, népp nu mu demee, noo ngi lay xamal ni yërmande ju Moor mi aman ci ñun rek la, waaye lu war fii rek nun la waral, te bu ñëwee dañ koy addiyal Sëriñ Modou Fall mu wàcce waat ko ci jëmmi Moor ji ñu teeroo leen ko. Waaye lépp ñooma penc mu barkeel nag ci ngeen ñëw. Nee naa leen fii tey ci lislaam boo ñëwee Paal am néeg la ca, seeni gone yàquwunu, seeni mag jàng nañ di jàngale yare, ëpp nuy teggin, ëpp nu bi yar. Lii dal nanu ci ñoom. Kon santaat nanu baax Sëriñ Asan bii day li nga def ci moom doy nanu. Nun ñi ñépp boo duggee ci biir kër Cheikhul Khadim gi nu yaakaar, bari na bunt yoo xam moo nu ko fay ubbil. Ndaje yu mag yu alquran foo koy dégg ci réew mi, boo dikkee dégg ca turu Mor Gay. Barki démb daa ànd ak Papa Thiam sunu doomi bopp ji, woote ndaje moo xam dañ ni dañuy teral képp kuy jàngalekatub alquran mbaa sëriñ daara, ñëw ay kodd solal leen. Sëriñ Mansour mi ak imam Pape mi ànd ak ay égyptien ñu indi fa li gën a fort ci àdduna muy alquran. Fi ngeen naafila léegi dawal fa seen ñaari rakkee kaamin yi ngeen jàkkaar lool, keroog bis bi muy teral alquran lañ ko fi indi. Imam Pape Fall mi moo ànd ak ay égyptien, imam Ousseynou mi moo ànd ak ay égyptien ñu ñëw dara jaale ko Moor, ma nga ca barab bee sëñ Tuubaa ne. Boo demee Thiès, ndajam alxuraan ma fa ëpp doole gone yee tari la ca ëpp Moor mii moo leen di solal. Nee naa ko bu la alal ñoroon ku dikk ci château la lay fekk, waaye say château daa néewul àdduna. Te fexe nga ba fi nga dëkk du senn, aw naaj dalu la, Tey xëynul lu naqari, waaye fa mu neexe fa ngay étaase, ndax Yàlla rek ngay lebal yow. Foo gis tànku moor lu mu yor lu ne delloo na ko sunu borom. Moo tax nee naa ko léegi ci biti nii nga toll melel ni sa jëmm ji bu nu yemalee sa lenn lu xeweti ci yow na ko dong ngay yëg, ànd koog yow saytu ko, ndax gan ñu toll nii tey jii danoo war a lépp di daje ci kër sëñ Mouhamadou Fall gii di ko waxtaane ngir seen jëmm yu tedd yi ak fi leen Yàlla boole, te bi mu leen fii boole gisoon nanu. Sëñ as sëriñam bi samedi bii passé, sëriñ Assane Seck xalifa cene ba lañ toogal ci tàntub guy yett, mu jël ci moom exemple, wax ni bi Yàlla dogalee mu toog ci xilaafa gi daa bàyyi lu mu jàppan ñëw tafu ci wetam. Tafu ci wetam nag du fu mu toog mu toog ci wetam, waaye fa mu nekk la koy nekkal, di ko fa jëfal lu bët mënta gis. Waaye Seck am nañ ci yow yaakaar bu nu fàtte mukk, ndax sa nekkin kii way juróom ba Cheikh Mourtala fu mu sa teg tànkam lislaam a tax, lu mu woote lislaam a tax, lu mu dox lislaam a tax. Kon seen ànd bi bu amee 30 at lislaam a leen boole, te kenn naxul sa morom. Sëriñ Lamp Mbeng ñoo ngi lay siyaar bu baax, ndax lii sëñ Jóob wax léegi ci sëñ Abdou Karim mooy jëwriñu sëriñ Abdou Karim ci dëkk bi, tarbiya na ko ba jot jaajëfam door a del siwaat ngaay di dimbalee. Te noo bokk ak moom fu nu askanoo, bu nu neexan dañuy xëy fu nu fekk géer gu baax nu fexe ba jël ca la mu yor dem dunde ko, te du nu wàññi dara. Kenn ku ne sa maama la tooñ ndax ndono la, waaye dañoo laxasaayu nag wëri lu baax li ni ko dan rek te fas yéene caa am. Kon bis bi jàpp nañ ko muy ngan. Soxna Mariama Kuntiyu Mbàkke kii bi sëriñ bi defee 3 fan ngaay wëlbatiku jaar ndeer dellu Tuubaa maye fa ngan ci ku ñuy wax Seex Sidi Xuya, mu yable ci ak géttam jël nag wa ca ëpp ngir terale ko sëñ Tuubaa. Naar ya nekk nag moom ni shérif bi daa boon, waaye ku tol nii nga reyal ko nag wu tol nii mun leen du ci lekk lu tol ni picc, waaye bisa ngi ñëw li ko dale fii ci ndeer ba njanjaar sama kër ndey dinañ fay rey ay nag di ko sante muy màggalu Tuubaa. Kooku sut keroog la soxna Mintu ram ba jige ko soxna Mariam ni ko bàyyi ndax sa ngan gii mën naa cee barkeeloo sama talaabeer mais mu ni ko waaw. Mu dugg Tuubaa soxna aw bu sa am gan ñu tuddee ko soxna Mariama Kunta Mbàkke mi ñu la duppeewaat. Talaabeeram maanu may lii. Soxna Mariama Kunta moomee moo amoon ngor gu tol ni Mbàkke, bokk ak Cheikh Mouhamadou Lamine moom soxna Aminata Lo weenu soxna aw bu sa wate siisu ko ca. Moo tax Sëriñ Baara am lu bari, man mii nag soldaaram lañ may woowee. Kon Kunta Sidi Al Muxtaar wàcc nga ci sab jataay fii nu jullee 3 fan keroog bi fi sëriñ bi bàyyi ko ci la fàgg teefu sa tur wi bàyyi ko ba yegg siwaat fi noonu. Kon jataay bii bokk nga ci ñi ko couleur te defar ko, ndax tey jii Sëriñ Touba, sëriñ Amari Ndaak, Cheikh Sidi Hadj Malick ak maam Bunaama Kunta mi fi ñëwoon 1800 ñoo bokk daje ci benn jataay. Kon fii tey ku fi teg sa ndab bu duyuwul rek ci yow la des. Teggi leen ubéer yi te jox leen nu duyal nu. Jataay bi yàgg na te bëggunu cee sori lu lool, waaye daal Mbàkke jeewal nañ ko bàyyi xel, jeewal nañ ko bàyyi xel, jeewal nañ ko bàyyi xel. Ndax bi Sëriñ Tuubaa jógee ngir liggéeyal Yàlla ci géej gi fa la jëkk amee ndam, muy weddi waxi ñii mu jàkkaar lool ni fi laay fanaan, ñu ni ko du fi amee mu fanaan. Fa la jëkk a rendee saytaaneet ba nu xaw cee mucc, tawféex jii nu amit fa la nu ko fàggule door a jóg dem. Cheikh Mouhamadou Mourtada nag manki wut, ëppul, yéesul, cat jàpp ko ba muy joxoñ muy yées. Te sëriñ Abdul Muhayminun mii la rafaatale jeewal mu tàmbali fa ay liggéey te ngaay kenn mënu leen ci liggéey bi lislaam bi. Noo ngi siyaar sun ndey daara yi, ndax tey ndey daara yëpp dañoo couleur, ndax Cheikh Mourtada sa waajuroo bu musaana wàcc ci dëkk bi néeg soxna sii lay dal, te mi ngi nii yor màndargam ndeyi daara yiiroo kol yi ngir daara ak alxuraan, ndax loolu rek la sa waajur wa newoon. Kon Mbàkke noo ngi leen di siyaar di la xamal ne engagé wu nanu, dooleel leen nu ànd liggéeyal Yàlla, liggéeyal lislaam. Seen liggéey bii leen fi seen maam bàyyil ñu taxaw suuxat ko fi. Kon ñoom boo leen joxee kàddu lu mu bareeg lu mu gudd mooy santaat Yàlla ci tàbbi gi ngeen tàbbi si ci ñoom, yeesalaat kóllëre gi nag te fas yéene mu jàpp te dem.
Ndax noonu ñu naale ca Jeewal noonu la naale fii. Dañoo bëgg nag liggéeyu paal bii ak liggéeyu Jeewal bi ak bu kër Sëriñ Maxtaar nu àndandoo ko ba lépp yegg. Bari waa na lu góor Yàlla di naal ku ca jàpp ba mu yegg sa dara dootu tag. Te saa boo xeebee li nga yor pour def ko ca, di nga gis ku la gën a néew la def ko ca rawee la ko ba bu ëllëgee dootoo ko ko dabe. Xam ni am na ci loo xam bu ko taalibe jàppee ni da koo yelloo, ma ngi ci erreur di nax boppam. Mu jël léppam dëxëñaat ko ci sang si, àndaat ak ñoom ndànk ñëw taal otoom tey mag. Mais da doon naroon bu ngeen jullee jumaanu tàbbi këram, xéewloo fa, defe fa lu bari, waxtaane fa. Waaye ci woyof gi daa jël jëmmam xam ni taalibe dong lay mën a doon, ab taalibe rekkit lay mën a doon. Tax bi ngeen jógee mu demeñ lépp àndaat ak yéen ñëw, te xam ni yéen sibaari dugub ngeen fu ngeen sëppee ba fay fen, te ko fa fortaatoo am dara loo yóbbaale. Jërëjëf Touré.
Lu yàgg la, dafay lu yàgg. Man ak sëñ bi dafa yàgg lool, ca Ndar la woon mën nga ni. Kon Jeewal ji di sëñ Mourtala dund la ko ko féetaleel boobu tut tànk la. Sëñ Mourtala ni ko yow la, te Jeewal ni nga ko waxee bu doon Jeewal yoonu murit fay, ndax fa la sëñ Tuubaa jëkk a jàkkaarloog noonu yi yoor yoor gu dang. Ñu ne ko ne dem, mu ni déedéet, jotugu ma ndigal sama borom. Daay julli tisbaar, julli tisbaar, ñu ne ko dem, mu ni déedéet, jotugu ma ndigal. Daay julli tàkkusaan, julli tàkkusaan, ñu ne ko bisimilah, mu ni jotagu ma ndigal, damay déglu sama ndigal borom. Julli timis, ñu ne ko déedéet, mu ni jotagul ndigal. Julli gée, ñu ne ko ay, mu ni jotaguma ndigal. Gaa yi badar ya dar ko muy bandaaru leeram nga ba jolli boo ruwaa Dakar. Gaa yaa nga def ne rang rek di xool, waaye ñu ak ci sëñ bi. Sëñ bi julli fa tisbaar, tàkkusaan, timis, geewe, julli fajar, ni man na bisimilah, jóg dugg Louga. Kon kii bu ko sëñ Mourtala rafaatalee Jeewal moo ko moom. Seex Abdul Muhayminu, ku xamu turam doo lakk. Te nun ñëpp Seex Abdul Muhayminu Mbakke, Seex Abdul Muhayminu, Seex Abdul Muhayminu ma ne jàngal na ma loo xam ne ciy wax ba ma ko waxee léegi doxo defatuma lu bon, waxatuma lu bon, déggatuma lu bon.
Alhamdulilah. Kon njabootug Daaru Salaam it ñu ngi ci biir, ndax lu sëñ Tuubaa musa bëgg it maam Cheikh Anta wàlli na ca. Soxna Mati Njaayum Baay baaxe mi ngi nii toog, njabootug Daaru Salaam la. Kon tey ñëpp a fi bokk daje di la joxaati teggi ni mudir Momar Fall, ndax la mu jaayante woon ak sa waajur wa bi nga tàbbisee ci dëkk bi ba léegi mi ngi ci ànd ak yow, foo geesoo gis nga ko ci sa wet, te defu ko lu dul rek jàpp ni jëmmi Cheikh Mourtala ji rek teewaat ci kanamam. Kon jërëjëf Mbàkke. Noonu nag santaat nan comme danoo daaneel mu ni nanu ñaan, waaye Zeyna noo ngi koy sant moom it ak mbooleem soxna yi newoon ci biir kër gi te doon jàpp ci liggéey bi. Bàyyiwunu kenn, yéen a ñaanal seen bopp, yéen a fàggul seen bopp, ndax ki niy duyal a ngi nii, nan ko bokk dékkaat sunuy loxo nun ñëpp rek, di ñaanaat sunu baay bu baax a baax. Ndax Zeyna moom nun dañuy wax ni soxna jàmbur wax ko sa ceeb bu neex bi dong ëpp na ci, waaye sëñ Mor mi ngi dagg suñuy siddit ci bëgg am lu mu jàllale ci moom, waaye loolu xam na ko, xam nga ko gay. Waaw, ak ngay na Jóob. Waaw, jërëjëf Mor, jërëjëf.
Ni Jeewal ñëpp la war, murid yëpp. Waa Louga nag seen cër la, waaye murid yëpp a ko moom. Léegi nag sëriñ bi dafa jóg ngir samp ay kuréeli Jeewal. Yàlla defal leen tawféex nag ngaay fii mën na noo jàpp ni kuréelu Jeewal gi fii lañ ko njëkk a sanc. Waaye weneen sas wi ngeen am nag sëñ bi mooy kuréeli Jeewal, maanaam tundu Ngaay Mexe gépp li ko wër bis ni ki tey ci seen loxo la nekk. Dëkk bu fi kuréelu Jeewal wala am, yéen ñii yéen a ko war a samp. Da nga wax ji tawféex jooju ngeen am. Kuréeli Jeewal yi danoo bëgg mu law ci dëkk yi wër Ngaay yëpp, te ci yéen ñii lay soqee ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa
Lay siyaar baax te di leen jox sa wàccuwaay te di la ñaanal gudd fan ak wér, te di ko ñaanal sa sang bi sëñ Asek mii. Mu ñu nag kàddu yi moom maanaam du bëri wala it maanaam du sori,
Waaw, dina ñëw, dina ñëw.
Ndax ku ne xam na ne Mor Gaye mi toog wóoleere moo ñu boole man ak moom boobu ko ci Cheikh Abdou Karim Mbacké ibnu sëñ Fallu.
Defaloon nañ la kun bi.
Muy taaliba Seex, waaye Mor ko dégg ku ne da nga naan Mor Jaara bu Cheikh Abdou Karim Mbacké. Kon kóllëre googu moo ñu boole boobu ko ci sëriñ bi.
Yaakaar naa jotaay bi tey bi mu ci amee ndigalu sëriñam bi, bokk naa ci ñi mu njëkk a woo yëgal leen ko. Waaye sëñ Badou, li nga wax sànq rek, sëñ Mor Gaye mii mu ko ay étage ñoroon ay kër, kenn waxatu ko.
Déedéet.
Waaye yaakaar naa dafa dégg wax sëñ Ba Jaxate ja, dafa ne jàppal sa xol bi defar, ndax xol bi moo di sa ndab. Defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xala faj. Defar sa xol bi ba mu la rek meex moo gën fuut wut ay néeg ak sàkk ji fat tarij. Ña dëkkee woon këri kaw talaan def lu bon, tey ñoo ngi ca almeeru ñu suul, foo dégg foo toll dégg faraj. Sa xol lu sa kër lu mu jag jag sa xol bi tilim, wutewu la fa Yàlla nga mel ni mbaamu onk baat xaj. Kon nit ki dafa ab xolam rek mooy léppam. Te moo xolam dafa set wecc ci Yàlla rek tax ma ñoo di ko seede. Sëriñ bi nag ku ne xam ne ne jotaayam ñoom laaj ñu kenn ñaar dërëm. Fu ñu taw fu ne li sëñ Tuubaa ne inna lazina ila sarsar xas xasaroo siyaarti faarixoo daarin aw saara. Képp ko jaante ba fekk ma salsaara wala nga am lu yéene siyaar si ma, jàppal ne am nga njégalu àdduna, am nga njégalu alaxira. Wala ak sëñ bi ko ne jàkk ku ne jàppal sëñ bi Yàlla jégal sa mboolem bakkaar. Man nag man ñun ñoo taamu ni kilifa jotaay kilifa yi mel ni fuñ teew fu ne war ngaa jaayanteeg sëñ Tuubaa ba sa ñaar dërëm def ci seen loxo. Ñoom laaj ñu kenn ñaar dërëm, soxlawuñu dara kenn ndax sëñ Tuubaa teral na leen. Waaye damay sàkku si jotaay bi ko ne ku mën ko ne lamal addi sëñ Tuubaa jox ko sëñ Baadu bi ñoo dajale ko jox ko sëriñ bi mu mottale ko essence. Ku ko mën ku ne nag kuy dégg sama kàddu ku ne na nga lamb sa poos jaayante addi sëñ Tuubaa fas sa soxla di ko sëriñ bi. Barke Maam Cheikh Fall, képp koo def ko ne doo ko rëccu. Waaw, sëñ Mor, ñoo ngi tub kàddu yi baax baax baax.